Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Maa ngi nuyu jullit yi teew fii ci salle bi ci woote AIS. May jiital ci nuyoo bi mbooleem xulafaa yi nekk ci Sénégal yépp, ndax comme dañoo jël sama kàddu lënkale ko ak kàddu délégation religieuse yépp yi fi nekk, kon sama nuyu mooy nuyoo xulafaa yi yépp ak nit diine yépp. Di sant Yàlla bu baax, ndax tey bu ma toogee fii, waa AIS ñoo ma honoré, def ma président d'honneur, ndax AIS biñ koy créé, maam Cheikh ak délégation bi, ñoom Babacar yi ñëpp ñëw seet si ma, waxtaan ceeg man, na ma yow yaay su mag, waaye ndax xam nañ ne duñ la dugal ci bureau bi, waaye dañoo bëgg nga nekk suñ kilifa gu ne xalaatal. Ma ne leen sama kër gii de jox naa leen ko pour lu ngeen bëgg ci ay réunion ak lu ñuy def ñu defe ko fa. Foofu lañ commencé di fa ñëw di réunion, ñuy échangeante ba Yàlla def lii. Loolu ak cant Yàlla la, ndax dara boo ca bokkee bañ koy sos, su demoon ba loolee nekkul dara, yow gàcce lay doon ci yow. Waaye tey Yàlla def ne ku gis AIS li muy joué, rôle bi muy joué ci diine ji, ah, gàcce ngalaama, ndax du ci débat yeeg débat diine yeeg débat yoo xam ni sax c'est des débats économiques wala débats sociaux yoo xam ni ça concerne toute la nation sénégalaise, te diine am ca place, am ca point de vue, AIS dana ko défendre. Donc loolu muy lu am importance, muy lu kilifa yëpp rafetlu nag, parce que comme ni ngeen ko xamee, ñoom ñëpp lu ñuy def ak lu ñuy dugg ak lu ñuy wax, day dem rencontrer tous les chefs religieux, jox leen seen point de vue, waxtaan ci ak ñoom. Kon ñoom en général li ñuy def lépp baatu l'islam bépp la. Position bi ñu jël te presque position l'islam bépp la. Di ñaan rek ak di gërëm ci wax ne lii dafa war du kuy doomu soxna, parce que wax nañ fi léegi nii, am na imam bu fi posé léegi benn question concernant xale nuñ ko war a yare bu màggee am yenn jikko yi. May wane ne loolu dama koy jég exemple ci ñun sëriñ si. Bu njëkkoon ñun daanañ ñu yar yar boo xam ne nii soo génnee sa waxin, sa comportement ak sa defin, am na luñ defoon ci yow, ndax am na yoolaa jomba wax ak yoolaa rusa wax. Bu ñu la mos a wax loolu, mu daa mën rus na maa def loolu, waaye rus na maa wax loolu. Loolu la ñu daa éduqué. Mais léegi nii ñun suñuy doom ci sëriñ si am nañ beneen notion boo xam ne moo gën a am importance ci ñoom, c'est la notion financière. Parce que àdduna moom notion bu génn rek, valeur ba mu am nit ñi ñoo koy jox. Mais tey damay wax ne chaque fois sëriñ si bu njëkkoon boo mokkalee alxuraan ñu naan diw dafa jub, diw dafa baax, ñëpp bëgg laa doomoo, ñëpp bëgg laa def seen doom, foo ñëw ñu ubbi la, foo ñëw ñu xajal. Mais léegi nii da ngay gis koo xam ni kilifa gi xoolatul valeur booba, mais moom mi ngi xool valeur financière ba nga xam ne nit ki mën naa nekk lu ne di def lu ne ba am alalam, waaye heure bu ñëwee ñu ubbil ko portam. Kon xale bu ndaw ba ca des ba ca gannaaw moom it il va se dire que ne man kat comme que kii nii la def ba jox ko cër bi, may dinaa jaar foofa. Mais bu fekkoon ne tey valeur bi jël mooy su fekkee ne da nga am diine, am yar, lépp loo xam ne nii boo ko defee muy refléter lu l'islam bëgg, Sëriñ si jàppee la loole, kon ñëpp loolu élément boobu la ñëpp jël, fas yéene na ko, fas yéene koo nekk. Kon imam bi mu posé question boobu, question bu am importance la et ça mérite de réflexion, parce que Sénégal mi ngi bëgg a yàqu ci valeur, parce que li ñuy jiital, li ñu jiital moom mooy li nga xam ne moom la l'Occident jiitaloon, te li valeur l'islam ak valeur Occident dafa am différence bu bari. Kon pour ñu rétablir jikko yu rafet yi ak valeurs yi sëriñ si xam ne mooy fondement toutes les confréries, il faut que ñu delluwaat ci base bi nga xam ne moom lañ daa yare xale yi. Ci base boobu, tant que delluwaatuñ ci rek, liñ bëgg suñ doom yi, liñ bëgg suñ doom yi ci diine ak jikko, danañ ko danañ ko duñ ko duñ ko duñ ko am. Maa ngi gërëm nag maam Cheikh ak association bi yëpp, parce que dara boo ko jiitee nag, bu fekkee amoo xam-xam ba amoo fulla ja, parce que la ngay def mën naa bañ a jaar ci yoon, mën naa bañ a nekk loo xam nii, parce que kuy def te xamoo la ngay yàq ba yóbbu. Mais nit ñi dañoo war a jàngi avant ñuy def, te bañ a jóg rek di def ci sans pour autant nga xam li ngay def lan la. Di la gërëm, di la gën a encouragé ci loolu. Di nuyu sunu yaay ji, soxna Awa Diop, sunu yaay, sunu xarit. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla jàppale ci le président ñoom. Di nuyu sëriñ bu moom, chaque fois dama koy joxe exemple, damay koy jël exemple, parce que man dama ne lu baax, surtout lu bokk ci yow di lu baax, waroo am complexe di ko valoriser, parce que boo ko valoriser, sa bopp nga valoriser, et ça permettra aussi à d'autres ci biir famille bi, ci biir confrère bi, ñu roy ko ba ay sëriñ buub yu bari mën a am Sénégal. Te dafa am loo xam nii nag audace ak courage rek moo ko mën a may doomu aadama. Te trajectoire bi mu jaar muy daare alxuraan karim, nga jóge fa, naam mën nañu wax ne papaam ku amoon tànk la ci économie bi, wante bu fekkoon ne amul woon benn audace bi ak benn courage bi, xañ na économiquement fii mu agsi du fa mën a agsi. Te en même temps jóge fa nga am fit dugg ci politique bi, te politique ñun ñëpp si war a dugg, parce que bu fekkee ne réew mi mi ngi doxee noo xam ne ni ñun ñëpp ñu toog seetaan, mais la responsabilité ñu lu mu mën a mel, parce que les lois qu'on vote à l'Assemblée nationale, ñun am na ci part, ndax yaa choisiroon koo choisir nag, bu la deful, bu defee loo xam ne nii gaañ na sa diine, na nga xam ne yow moomee yow ci nga gaañ sa diine nga bokk. Kon kuy jullit ak kuy citoyen war nga bokk, war nga participer ci nii wala ci naa. Kon sëriñ, ñu ngi lay féliciter, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal Yàlla gën la sàmm. Di nuyu mbokk yi fi nekk yépp, di nuyu délégation religieuse yi fi nekk yépp, te ñaan Yàlla lii Yàlla nañ ko yàgg a def, te Yàlla na Yàlla gën a taxaw lislaam, Yàlla na Yàlla dëppale xolu jullit yi ak confrères yi, ndax confrères yi damay wax du dara lu dul kenn ku ne ak kër la rek ci biir lislaam, ñu di ko bay ngir gën a rafetal lislaam. Waaye nag bu nu Yàlla xiiree nag bañ dem ba confrères yi am beneen esprit ci inter confrères yi bu bokkut ak bi lislaam bëggee, kon ñun ñu ngi déraper suñu yoon bi ñu xam ne moom la suñ kilifa yu mag yi jëloon ngir taxawal lislaam. Kenn muy Cheikh Ahmadou Bamba, El Hadj Malick Sy, ñëpp leen taxoon a jóg mooy defaral lislaam. Nit nag bu ñu bokkee rek, kon loolu lu rafet ak wax yu baax ak wax yu kii, te bañ a déglu li ñuy def ci réseaux sociaux yeeg wax yu bon yeeg yooyu yëpp, ndax képp ku mën a xool El Hadj Malick Sy wala Serigne Touba wala ñu mel ne ñoom di wax lu ñaaw ci yow, kon boo nee man ab jullit laa, man gëw mën a doon ab jullit, ndax nit du bind lu rafet ci sallallahu alayhi wa sallam, di wax ci yonent bi lu rafet, ba pare nga ñëw kookee nga mën a taxawaat di ko wax lu bon ci naan man bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu contradiction bu fort la. Kon nag nañ delluwaat suñu xol te topp suñ confrères yi, sëriñ, suñ kilifa yi, ndax facteur lañ, facteur social bu am importance la. Maa ngi ziare ñëpp, di nuyu ñëpp, te ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla tawfeex ak baraka. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi jullit fi teew, ñu ngi leen di nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel tam ci jotaay bu màgg bi ñu teew. Ñun nag dañ fee ñëw teewal fii Serigne Abdoulahi Dia bi nga xam ni mooy directeur général bu Sénico. Ñaareel bi tam mu jiite concours Grand Prix Sénico. Yàlla dogal mu dénk ñu coordination concours bi au niveau national. Tey la ko gënaloon mooy mu teewe jotaay bi, daje feek ay mbokkam, ay wóllëreem, waaye ngànt tax mu yabal na nu wuutu ko fi. Di nuyu mboolem kilifa yi fi teew yépp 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 ak fu ñu mën a bàyyi ko, waaye di nuyu waa AS, teg ko ci loxol maam Cheikh Mbacke, di ko ziyaara bu baax, di ko wan cofeelu Cheikh Abdullahi ci moom ak jàppalante ak moom, waaye tam di gën a feddali seen kóllëre, ndax amul lenn loo xam ni yéen a ngi koy def lu dul da ngeen ci jiital Sénico, te jiital ga nag lenn taxul lu dul li muy sonn ci alquran, te tam tool bi ngeen nekk muy toolu mag ñi, ku ko wax tudd alquran. Kon bu Yàlla tàggatee Cheikh Abdallah mu yëng ci alquran, ngeen di yëngu ci lu mel noonu boole ko ci ne loolu sant na leen ci, gërëm na leen ci, wane seen taxawaay bu am solo bi ngeen taxaw tam ci concours bi, ndax amaana ñépp mënuñu fa woon a nekk, mais jël ngeen Cheikh Babacar Cissé Jaamal mu bokk ci comité organisation Grand Prix Sénico, di fa liggéey liggéey bu rafet, liggéey bu mucc ayib. Man li may doon doon coordonnateur, 9 fan yi am institut islamique, moo ma fay njëkk waaye moo ma fay mujj. Kon nag élément ba noonu, maam Cheikh, bu ngeen ko amee muy liggéey liggéey bu rafet noonu, bu ñu teewee tey ñu ngi la koy seedeel ak mboolem kuréelu AIS yëpp. Bi ci des di nuyu soxna si nga xam ni moo fi teew tey coordonné lépp lu jëm ci wàllu daara yi, muy soxna Awa Diop, di ko ñaanal suñu borom sasoo ko président de la république dénk, Yàlla may ko ci ndam, ndax sasu diis la. Ku xam daara ci Sénégal, xam tolluwaay ndonga daara ci Sénégal, xam jafe-jafe yi daara yi am, bu ñu la dénkee sa sas wu diis la. Waaye nag yal na Yàlla woyofal la ba yaakaar bi njiitu réew mi am ba dénk la ko, gën ci résultat yoo xam ni ñëpp danañ am satisfaction ci loolu. Di nuyu Alhaaji Serigne Mbuub, moom kenn la ci Grand Prix Sénico, kenn la ci daara ji, nit ku Yàlla baaxal, ndax fédération bi nga xam ne moom bu daaree Sénégal yi, Alhaaji Serigne Mbuub partenaire la ak ñoom, jàppale na fédération bi ci zahir ak ci baatin, ci ay guddeem ak ay bëccëgam, ba nëgëni mi ngi ànd ak fédération bi. Kon tey bu teewee tey du doomu daara ñëw sagal waa daara, sagal waa AS, loolu defal na ko daara yépp. Grand Prix Sénico bi ñu nekk barki démb rek, sunu xale yi demoon fële ci Dubai, Alaaji Cheikh jël fa deuxième, ak sëñ Fallou Niass mi demoon Côte d'Ivoire jël première, ak Moustapha Touré mi jël pee ci bu ren bi. Barki démb la leen dalal këram ci Touba ak seeni sëriñ, defal leen ndogu lu am solo, yëkkati ay teraanga teral xale yi. Kon loolu nag sëriñ ñu ngi la koy béggee, di ñaan Yàlla dolli sa xéewal, sas yi nga sosoo tam ci meeru Kaolack, Yàlla may la ci ndam yoo xam ni ndamul lislaam la, ndamul diine ji la, waaye ndamul alquran la. Loolu daal maam Cheikh ci gàttal, temps bi moo gàtt rek. En même temps président Moustapha Amadou Wane mi nga xam ne moo jiite fédération daara yi, moo ak moom ñoo ànd ñëw, dañu sama kàddu ak kàddoo mu nekk benn kàddu ngir sakkanal li nga xamante ni mooy jotaay bi. Di leen dénkaat tam ngeen di ñaanal Cheikh Abdoulahi Dia, ndax tool bi mu nekk ñëpp la fa nekkal, te ku ne waroon na faa teg tànkam. Kon bu leen ci wuutoo nag, ngeen di ko ñaanal, di ko xelal, ndax sumb na lu jafe-jafe jafe, waaye Yàlla nga ko ci may ay ndam. Di gërëm sëriñ bi nga xam ne nag defal na ma promotion tey, ndax nee na produit Sénico yi war nañ koo jënd, ndax loolu bokk na ci xeex bi nag. Sëñ Mohidine, xeex bi Ablaye ji di xeex alxuraan jëm kanam, la muy ndax moo def loola mooy produit yi mën a jar. Kon tey defal nga ñu promotion boo xam ni fa jazakumullahu xeyran. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
ممكنا به ينفرد.